Yaa ngi làmbaay, randu baa ngi ci mbul, maa jooja degen ma ca ngoonan lu rëy la, maa jara bak, ñoo jara falal, ñoo jor sax yu takk, ñoo jara woy te ñoo dim waagu ñaay.
Jërëjëf mbokk yi, maa ngi leen di bége bu baax a baax a baax mbokk yi, mbokku téléspectateur yu Bantamba TV, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di am mbégte ak contentement mbokk yi jàkkaarloo ak yéen ci beneen numéro ci Zoom Lutte, ci émission bu mag bi. Baye Balla Mboup ci waxu kaay gi, maam Cheikh suma caméraman, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, Pa Modou Mbaye le grand monteur. Tey nag maa ngi fii jàmm gën. Xale bi jarul sax ma naan leen ndax maa ngi jàmm gën, ndax xale bi boo ma jàkkaar lool, boo ko xoolee xam ni maa ngi jàmm gën, diggante jàmm gën, Lamsaar, Fass Mbaaw, Sicap Mbaaw, Talimam Jaara, Thiaroye Azur, Baxdaat, loolu lépp ci ginnaaw. Maa ngi lay nuyu Abou Ndiassé, doom yaay Siteu.
Ma sant Yàlla di julli si yenente bi, di sant samay ñaari waajur bu baax, di santaat sama sëriñ, sëriñ Sidi Mbacke alxuraan. Ay bala maa lay fay bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, maa lay fayaat encore. Waaw.
Mais Mais Abou, tey li tax ma seet si la mooy da nga am combat boo xamante ni combat bu neexoon la, combat bu amoon solo boo xamante ni keroog da nga ñëw, banlieue bi topp sa ginnaaw, nga ñëw def paragraphe yu doy waar yu am solo.
maa lay fay daal.
Keroog amateurs yi ñëpp a kontaan, mais Abou, keroog kenn xamul li nga bëree lan la.
Waaw, loolu moom dinaa ci sawar di ci waxaat chaque jour. Keroog xam nga mënuma sax di ci wax ndax làmb ji dama si daj coono yu métti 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 métti. Bu doon liggéey rek ak ñaq ak daj coono mooy maye ndam. Non, jour boobu damay am ndam quoi. Parce que jóge naa fii, combat bi taxaw mu bëri coow trop. Man nag maa ko jëlaloon sama bopp. Gëmoon ni damay jàpp Pape Ndoye, du ma ko daan ko. Jóge fi dem Gàmbi, yàgg fa lool, daj fa ay coono yu méttee métti métti, ñëwaat fii ñu tegaat ma coono yu méttee métti. Man de keroog bi ma daanoo bett na ma trop trop. Waaw, làmb ji bokk na ci làmb yi ma gën a soke sama life.
Lan moo tax mu bett la?
Waaw, parce que musuma ko woon xalaat ci àddina. Billaahi wal kitaabi, ku ma fekkoon may nelaw ba ma yee na ma Pape Ndoye da lay daan, du ma ko mos a gëm ci àddina.
Est-ce que du ni nga bëree keroog moo baaxul wala?
Waaw, loolu ba tey, parce que dama koy nangu tamit, ni ma bëree def naa erreur bu ngande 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 ngande.
Parce que boo xoolee sa premier contact ak Pape Ndoye, da nga mel ni lu tarxiis, daal di def benn wëndeelu.
Waaw.
Ñëwaat taxaw. Est-ce que du foofu rek nga war a defaraat sa taxawaay ci combat bi?
Loolu noonu sax xëy na làmb moo doy waar rek, mais man ku ma xam ni sax xam ne loolu man dama koy def, dama koy bëree. Sama foor la, mais gis nga làmb moo nekk loo xam ne booy ñàkk day mel ni mënoo dara si àddina. Booy ñàkk day mel ni mënoo mosoo xam dara si àddina. Moo tax jàpp na ma nag, mais maa ngi santaat bu baax a baax a baax a baax.
Da nga xeeboon Pape Ndoye ci combat bi?
Waaw, parce que du mën a xeeb, mais respecté naa ko nag, mais man dama jàppoon ni fu mu nekk dama ko fay jëlee sànni ko fële. Billaahi wal kitaab.
Parce que da ngay jàppoon ni yaa ko ëpp doole.
Waaw.
Da nga jàppoon ni yaa ko dàq bëri. Est-ce que du loolu moo la trompé?
Waaw, ba tey damay nangu ak suñu ba si ay signature ak yooyu yëpp, parce que ñun, maa ngi jégalu, ñun fi ñu dëkk moo mel noonu. Day am fugg boo xam ne day nekk si yow. Boo xam ne yow lépp loo gis lu taxaw sa kanam rek, man pour man da nga ko fi war a jëlee. Suñu noonu la ñuy làmbee, mais dafa jot tamit ñu changer genre làmb yooyu. Ñu ñëwee lépp si xel mu sell ak dal, parce que loolu tamit am na solo trop trop. Ak keroog li si gën a yàq sama làmb loolu si la bokk. Sama cumbukaay bi bëri na nit, mais meroo ma kenn parce que ñi fa ñëw ñëpp xëy na dañoo xër. Presque sama xaalis sax dagg nañu xaaj bi yëpp, mais sant naa parce que loolu yëpp du dara. Waaw, ndam li moom ma gënaloon fuuf. Te bu fekkoon keroog liggéey mooy maye ndam, mooy yaakaar naa damay am ndam.
Mais ngay bëre combat bu toll noonu, nga gëstu gis jàmm gën ñëpp nekk sa ginnaaw. Ku mel ni Mama Lamine war na laa mën a motiver, caatu fora bu laal, takke champion yi yëpp nekk sa ginnaaw. Ah, est-ce que bis boobu nekkoon na bis boo xamante ni da nga waroon ñàkk combat boobu?
Mosuma koo foog si àdduna. Ñoom sax boo leen yeewoon wax leen ko, ñoom duñ ko gëm. Parce que ñoom xam nañ li ma daj. Ñoom laa doon kontaagal. Ñoom xam nañ bu baax li ma daj. Ñoom moo tax affaire bi da leen bett. Man la gën a bett nag, ndax li tax mu bett ma mooy jël biñ ma daan, maanaam day mel ni sax mënoo dara. Mais nag sant naa, parce que ñun ay jaam kese lañ. Waaw, ay jaam kese lañ. Waaw.
Combat bi am na loo ci jàng sa diggante ak Pam Ndoye?
Lu bëri, maanaam combat bi fii laay mën a jaaree nekk mbër ba faw, wala ma jaar fi bañ a nekk mbër ba faw.
Abou Ndiassé, dañu gis ni départ bu baax la amoon ci làmb. Abou Ndiassé bokkoon na ci mbër yi nga xamante ni bokkoon na ci mbër yi ñu gënoon a ràññee ci biir banlieue bi, rawatina ci biir jàmm gën gi mu dëkk. Abou Ndiassé départ am jàmm gën dañ daan topp ci ginnaaw mu ñëw bëre di am ay ndam yu am solo. Maa ngi fàttali ko sa combat ak Samou Kaani. Ah, sa combat ak Cheikh Super Jamono.
Waaw.
Nekkoon ay combat yoo xamante ni keroog da nga wane jom, wane fit, wane ñàmbaar. Mais Abou Ndiassé boobu ñu doon gis ak Abou Ndiassé bii du benn. Da nga dem ba gëmatoo làmb wala lan la?
Waaw. Non, gëm naa ko sax. Gëm naa ko bu baax. Mais làmb moo nekk loo xam ne xam nga mënoo xam lépp, surtout ñun amaana ñun gis nga ñun ñi ngi fa gis ñëpp ñii samay mag lañ, amuñu sax mag buy ànd ak ñun, ñun ñëpp ay xale lañ. Xam nga, xëy na tamit loolu day bokk saa su ne ñun, surtout ñun si lu ñuy yokk yàqal suñu làmb. Mais bala si kàttanu Yàlla, bu Yàlla defee jàmm, lépp lu mbër di am si làmb dinaa ko am. Parce que jóge naa si defet bi, mais xam naa si ay nit ñoo xam ne après man daf ma gën a motiver waat. Am na ñoom moom la bu ma la waxoon tey nit ki ma woo ne ma daf may jàppale, ne ma am nga lépp, jàppale nga manqué te dinaa la jàppale. Bu ma tey bu ma ko woon fii, am na ñoom duñ ko gëm, mais moom buggul sax ma wax ko si télé. Jour la, xam nga, nit ku baax, waxtaan nañu, xam nga, mu wax ma lu bëri, conseiller ma ci ay conseils yu am importance. Waaw, jour maa ngi koy nuyu bu baax. Daf ma waatal ne ma buggul ma tudd turam, te fexe na ba am sama numéro ci Instagram, ñu waxtaan lu yàgg. Xam nga, kon loolu rek ay sant la. Waaw, loolu rek sant la.
Waaw, mais mbër buñ lay jàppale tamit day fekk nga bëgg a jàppale sa bopp. Est-ce que jotul sëkk Abou Ndiassé defaraat staffam, Abou Ndiassé amaat beneen xar kanam bu bees bu fekkee bëgg naa def dara ci làmb?
Waaw, loolu da ci am solo trop. Mais tamit ba léegi est li ñuy defaraat lu ndaw la rek, parce que man pour man gis nga làmb moo métti métti moom, boo ñàkkee da ngay gis ñu ne staff bi, ñu ne lii, ñu ne la, mais bu victoire dem yooyu yëpp du feeñ. Mais làmb moo baaxoo noonu. Làmb moom da ngay dem, da ngay def lépp, daj lu nekk, dem, borom bi xañ la may kii. Te Pape Ndoye tam maa ngi koy encouragé bu baax, di ko wax Yàlla na ko victoire bi jik, parce que bu ko neexoon bi ma daanee mu wax lu ko neex, mais moom taxaw na ne liggéey na. Xam nga loolu rek geste bu nice la. Xam moom xam na ni man am naa doole wala amuma doole. Bëri nañ ko nag si ngor ak jom, xëy na moom a gën a yeewu jour boobu, parce que am na lu ma doon bërewaale. Mooy nekk deux signé fa signé boo xam ne xam nga, te ñun xam nga ñun noonu lañ mel. Xëy na loolu tam bokk na li gën a yàq sama combat.
Surtout lu mu la wax ci combat bi, lu mu la ci diggal?
Defal ndànk. Pape Ndoye mun si yow dara, parce que maa ngi ñoom ñoo doon nekk, moom xam nañ.
Surtout loolu la la wax nga def ndànk.
Yee, defal ndànk. Mais des fois di nga ñëw làmb, xam nga, ak nooy ñëwee xadar bi. Yow man ñi ma àndal sax, ñi may sotti gàllaaj sax, dama leen di buma. Parce que Bugguma sax ñu laal Pape Ndoye la.
Mel ni ko xabtalu.
Gisoo maa ngi leen ne leen yéen seen yoon noonu, kii maa ngi moom la. Te man am naa fulla boo xam ne man kese laa la wax ak mbër beeg ku mu mën a àndal. Am na loo xam doo ma ko def, mais mu ko nit si àddina. Moo tax benn instant damay siisu di leen buux naan leen dem leen ngeen toog. Billaahi wallaahi.
Mais booy bi nag jël bi mu la daan dafa rëy de.
Torop.
Moom la ñëpp di wax.
Waaw, fëri torop.
Da nga doon ñii dañ ne Abou Ndiassé Pam Ndoye yenu na ko ba ca kaw, dóor na ko ci suuf. Ah, ñi ne Abou Ndiassé da doon déclencher mbot foofu.
Waaw.
Booy bi nga dajal champion la de. Booy bu mën a bëri la.
Non, daanaka danga ko koy nangul, mais moom.
Da nga déclencher foofu mbot.
Waaw, moom maa gën a rafetal jël bi. Loolu suñu foor ñu dañuy bëree tànk.
Bëre dafa nekk suñu deret.
Naka nga mën a déclencher mbot noonu mu jàppale yenu la dóor la ci suuf?
Waaw, parce que fi ma boobu fi ma yegg dafa sori, te bi may jël dafa fekk muy dóor góos. Daf ma gis nag.
Daf la xool.
Waaw, daf ma gis. Damay dóor mu juwaaloog man yegg mu fu sori.
Waaw. Loolu mu indi jël bi.
Loolu moo andi jël bi. Mais jëluma fa sax comme coup bu ma mën a sonal wala dara.
Ah, jëloo ci biir combat bi.
Billaahi wal kitaabi, bu ma si jëlee coup boo xam ne am na si lu ma yëg, Yàlla bu ma Yàlla mayati ndam si làmb. Waaw, billaahi wal kitaabi, maa ngi koy encouragé bu baax.
Félicité ko quoi moom. Pape Ndoye.
Waaw, maa ngi koy félicité bu baax.
Champion la.
Ndax jour boobu am na làmb, am na ndam boo xam ne non, ñoom ku ñoom bokk mën nañ, maanaam mën nañ lijjanti làmb quoi. Waaw, mais làmb ji dafa nekkoon sama làmb boo xam ne daf ma sama ndam dafa ma leeroon nañ. Ci ñaan si lépp. Mais làmb moom moo baaxoo nii. Ay defarwaat ànd ak say mbokk. Di masawu ñëpp nag. Ñi fa ñëw ñëpp.
Waaw, surtout lan ngay wax waa jàmm gën si Kambaaw?
Waaw, ñi fa ñëw Lamsaar, xam nga. Jag saa waqi naan ba ñaari tali bi mu dëkk. Billaahi wal kitaabi.
Am nga fay soppe?
Barki rasulillahi. Bala moo tax gis na doomu aadama yi boo leen amee rek ñàkkoo dara. Bala man bu may bëri fu nekk la doomu aadama di jóge. Waaw, loolu rek ak cant la. Mais keroog am nañu leen métti, mais maa leen gën a am lu mu métti. Parce que ñoom stade ñi fa ñoom xam nañ ni ma mel. Ñi ñëw stade pour seetaan si ma la dëgg dëgg. Xam nañ ni ma mel. Te man baala man xaw ma defet, man bañkat laa. Billaahi wal kitaab. Mais ñoo ma gën a andiwaat nag ñoom.
Supporter.
Waaw, parce que après su ma xëyee, waaye façon doomu aadama bu nekk laa gis. Ñii ñëw encouragé ma, ñii ñëw wax ma li leen métti, parce que lamb moo baaxee noonu. Xam nga, conseiller ma.
Bi nga bëree ba pare daanu, xool tourné xool supporter yi.
Wala boobu oto bi buñ ko tëju woon damay soo ci oto bi buy daw si tali, damay soo ci tali bi. Yee, parce que daf may toll foofu. Mais damay gëm Yàlla nag. Mais daf may toll foofu. Parce que xam nga mënoo waaj làmb ay 3 mois xaw ma 4 mois ànd ak say mbokk de ci coono yu métti, ñëpp ba déggoo lamsaar boo fa ñëwoon keroog da ngay bàyyi àddina fees dell, kenn amul foo jaar. Sant waa lamsaar bu baax, di leen masawu nag. Waaw, làmb dafa métti, di leen masawu nag.
Léegi Pa Modou Mbaye, dañu bëgg dem seetaan, dañu bëgg nga indil ñu combat ki nga xamante ne moom mooy Abou Ndiassé ak Kaani.
Saamu Kaani.
Saamu Kaani. Indil ñu combat Abou Ndiassé ak Cheikh Super Diamono. Loolu ca ay ba Abou Ndiassé doon Abou Ndiassé la. Après moom mu seetaan loolu. Xëy na loolu mën na cee jànge lu bari. Parce que moom champion la, boo xoolee li koy topp ci ginnaawam rek war naa mën a tax mu jàppaat bu baax a baax làmb.
Lambaay yaa ngi lambaay randu baa ngi ci mbul.
Ak Cheikh Super Diamono. Abo Ndiassé ngi door, Abo Ndiassé ngi door, Cheikh a ngi fayu. Abo Ndiassé ngi door, waaye dégg nga ndeysaan Doudou Seck way wu rëy woowu mu reprendre ci ndaaan bu mag boobu Abdoulaye Mbuub waaye mu wayoon Seydina Fall. Ndeysaan dégg nga mu naan Seydina Fall naataale ko jur. Ndeysaan nañu jox waykat yi ñuy way. Ndeysaan Abo Ndiassé, Cheikh bu Super Diamono jàppante nañu bi yoon, jàppante nañu bi yoon, waaye Abo Ndiassé rasu na, Abo rasu na. Ndeysaan walaay Seydina Fall naataale ko jur. Ndeysaan jeena jee. Abo Ndiassé daan na Cheikh Super Diamono. Abo Ndiassé daan na Cheikh Super Diamono. Lansar amate na ndam, Lansar amate nañu ndam.
Bruno, gis na xale bii ñu naan mu defar ngemb li, xoolal tànk yi, macha Allah. Bruno, xale bi am na taxawaay. Bruno, arbitre bi sifflé na combat bi. Abdou Niassé ak ki nga xamante ne moom mooy Samou Kaani. Abdou Niassé moo nekk sunu càmmoñ, Samou Kaani nekk sunu ndeyjoor. Abdou Niassé ak Samou Kaani. Samou Kaani, Abdou Niassé. Attends la caxabal na ko, xale baa ngi doomu jàmm gën.
Doomi ndey Siteu ngi, Abdou Niasse ngi daan na ko, jaxabal na ko, daan ko jël bu rëy. Eh waaye daa sonn nag soxor.
Ma lambaay yaa ngi lambaay, randu baa ngi ci mbul.
Ma bàyyi la nga wax ak nga tàggatoo ak say supporters, wax ak amateurs yi, wax ak axlu làmb.
Waaw, ak sant tamit ñu ma doon jàppale.
Sant ñu la doon jàppale, waaw.
Parce que man it xëy na mën naa nekk mbër mu ndaw si kanamu nit ñi. Mais man ñi may jàppale, maanaam jàppale na mbër bu mag. Si lépp. Waaw. Xam nga làmb nag boo ñàkkee moom da ngay dégg lu nekk, mais da ngay muñ. Ba soxol dem liggéeywaat te coono. Xam nga booy ñëwaat andi beneen affaire, andi beneen forme, andi beneen affaire bu bees. Parce que dafa jot ñu làmbut nag. Ñu ngi làmb de, mais ñun dañ doon man ñu ngi doon làmb, mais dafa jot léegi ñu làmb dëgg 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 dëgg. Parce que foofu la toll. Moo fa jugee nag damay sant waa Gambie, xam nga Gambie moom dañoo baax.
Gambie da nga fa may mbokk.
Ama fa ay mbokk, ay gaayan laa fa am, ay nit ñu baax. Ñu bëri dañ jógee Gambie ñëw si combat bi. Mënuma sax siggi xool leen. Waaw. Su mel ay Paate, ay Moussa Alou sama boy bi, ay Lion booy yu bëri ñëwoon nañ. Mais làmb noonu moo fa jugee di sant Jogop sama mag bi ak jëkkëram. Di sant Ousmane mu ndaw, xam nga. Di sant ay grand geste, ñoom ñëpp si jàpp. Di sant Vieux tamit Colobane, ma ngi koy sant. Di sant samay gaayan nag ñëpp. Ay sant samay gaayan bu baax. Sant kenn bugul tamit. Kenn bugul.
Kenn bëggul.
Waaw. Jàpp na si. Donte ni ñoo bokk dëkk. Mu yëgee sama combat jàpp na si bu baax. Xam nga di sant ay Fallou. Xam nga sant ay Balla. Di sant ñëpp parce que tamit xam nga làmb dafa métti. Di sant Ousmane mu ndaw, di sant sama papa. Xam nga di sant sama papa yëpp. Waaw, bu ma limee damay juum. Maa ngi sant képp koo xam ne jàppale nga ma si làmb ji. Di leen masaw nag, di masaw sama fans yi. Di leen wax maa leen gën a am lu mu métti fopp. Te Balla man tooguma fi di xaar lu yàgg, damay jëlaat combat. Te dama bëgg a jël combat bu baax.
Kon promoteur yi buñ la seet see tey jox la avance nga jël ko.
Waaw, te ñu ngi ñëw sax.
Waaw, ñu ngi woote.
Sant bu baax. Waaw, mais damay def naa xool. Li ma war a defar ma defaraat ko. Waxtaan ak ñi ma war a waxtaanal. Defaruwaat. Andiwaat leneen quoi. Parce que dafa jot. Waaw, làmb dafa métti, mais boo daanoo di ci li gën a métti.
Day gën a métti, waaw.
Mais boo amee ndam lépp loo Day neex.
Day neex. Da ngay fàtte lépp.
Lépp. Mais làmb dafa métti, sport bu métti la nag. Te encouragé mu bër yëpp. Di leen wax làmb sport bu métti la. Il faut nga nangoo muñ, nekk am gëm-gëm. Gëm Yàlla dëgg.
Pour mën ci génn.
Waaw, sant sama yaay, di sant wàllam Sarr. Di sant sama gaay yëpp, di ñaanal Siteu ndam bu baax. Ak booy yi am combat yëpp, ñoom ñëpp. Mu ni may Siteu lim naa ñëpp. Le 5 décembre maa ngi koy ñaanal borom bi defal ko ndam bu sedd guy. Parce que dañ na coono. Coono bu métti. Waaw, te bu fekkee coono mooy maye ndam, Yàlla na ko suñu borom defal ndam. Moom jëli bi moom la gën a métti ci laay ba. Moom da ko yéem quoi. Ñëwee dafa ne mais lan la? Xool ko jooy. Téye ma jooy. Ma ko suñ fàllu. Lii dul dara. Parce que lii ak àddina ñoo ànd. Àddina dara xëyul sotti, mais da ngay am gëm-gëm. Yoon ndaw du gaaw.
Dëgg la.
Waaw. Mais ñun bu ñu Yàlla defalee jàmm fii ak 2 ans 3 ans lu waaye am si làmb dañ koy am.
Jërëjëf mbokk yi, kooku moom mooy Abou Ndiassé.
Bu ma dog des na.
Wax naa ko un grand champion.
Des na de.
Xanaa doo ma ne da ngay sant nag.
Non.
Jàmm gën gépp wala?
Damay santaat tuuti rek.
Gambie dugg nga.
Tuuti.
Gambie dugg jàmm gën dayul.
Waaw, di santaat tuuti.
Abou wala? Koy sant ah da nga bëgg a wax.
Di sant, waaw, Gambie la jógee moom sama boy la, waaw.
Mais ñëwal, ñëwal.
Allo.
Ñëwal.
Moom ndeysaan moom dafa xër quoi.
Moom comme Gambien la te dafa jóge ba Gambie.
Ay paate.
Pape Modou Mbaye moom foog mu wax quoi, moom ci fans club bi la bokk.
Moo gaay.
Bàyyi ko Gambie ñëw supporter Abou Ndiassé, maa ngi lay nuyu.
Social
Waaw, Baye Balla, ñu lay fay.
Naka mu?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax, julli si yéen bi, sant suñu ñaari waajur. Waaw, di sant ñëpp. Waaw, di la fay.
Naka Gambien?
Waaw, Gambie mi ngi foofu. Waaw, ñu ma si jàmm, ñu ngi sant Yàlla bu baax nag. Waaw, combat bi Waaw, combat bi moo taxoon ñëw.
moo taxoon nga ñëw.
Ak kii suma waay la. Kii suma mag la, suma lépp la. Waaw, moo taxoon ñu bàyyi lépp ñëw.
Fu nekk.
Waaw, Yàlla ni la ko dogalee nag. Mais dañ koy nangu rek. Parce que lu mu waroon daj yëpp daj na ko. Entraînement na, ànd na ay mbokkam, dugg fu nekk. Liggéey lu mu war a liggéey yëpp. Ñëw ba jour ba, ah, suñu borom dogalee ko nii, dañ koy nangu rek.
Amul leen lu ñu xamante ne war nañ ko mën a mere. Parce que lu mu waroon def yëpp def na ko. Parce que su ne ko entraînement, lu muy entraînement métti na. Su ko neexee mu ne xamal mu tëdd fële combat bi, ah booy bi jarul ma entraînement, mu lekk xaalisam tëdd nelaw. Mais dafa loolu, daa dem Gambie liggéey lu métti pour am ndam, ànd si ay mbokkam. Waaw, dajale ñu bari dem stade. Ma ne loolu
Loo koy conseillé en tant que supporter?
Waaw, instant yi lu ma koy conseillé.
En tant que supporter wu Abou Ndiassé.
Du ma ne supporter sax, deretam.
Deretam.
Parce que tey xam naa tey su amee lu bari day jàppale ñu bari. Kon tey su ma koy du ma ne conseillé ay affaire yi supporter la, dama koy conseillé loo xamante ne tey comme mag moom bokkal ndey baay, ma ne ko mag ji li ngay yokk si yow te mooy lan, entraînement na ko gën a yokku, yee gën a fonk ay nitam, parce que ay nitam bëgg nañ ko. Te jaral moom ñoom kii jaral na lu nekk, ñu bàyyi lépp topp ko jour ba. Booy am na ñoo xam ne seen xol neexoon nag, mais am na ñoo xam ne seen xol kontaan na, parce que Abou Ndiassé indi na lu ñu loo xaar Abou Ndiassé lu bari ñëw na, mais suñu borom moo dogal lu bari.
Li mu waroon indi yëpp indi na ko.
Dina ko.
Jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf mbokk yi, kooku ngeen gis moom tamit ci fans club bi la bokk.
Père Alla Père Alla jàpp na si bu baax.
Père nan?
Combat bi dégg ma la dañ ma si préparé. Père Alla di sant équipe Lamsar ñëpp. Di wax Ndiaye laax tamit am na combat ay Youssou Boy.
Sama waa ji maa ngi koy nuyu bu baax. Ah.
Zeus.
Zeus.
Sonn na si làmb ji trop.
Waaw, doomu yaay Abou Ndiassé.
Waaw, daa bàyyi lépp.
Maa ngi koy béggee bu baax Zeus. Moom it nit ku baax la ndeysaan.
Sant njool mi, gars yi daal maa leen di sant, bu mu limee damay juum.
Waaw.
Maa ngi sant gars yi, di sant Derkindaa yëpp, di leen wax nañu waaj le 5. Incha Allah ñun ñëpp ñu dem si xel mu sell nag.
Combat Siteu Abou Siteu Papa Sow.
Papa Sow. Dañ ko soxla trop.
Looy dëggal Siteu ci combat boobu?
Waaw, Siteu. Moom li muy def, li mu war a def lépp def na ko, instant bi pare nañ. Di ñaan borom bi defal ñu ndam, ndax combat bu ñu war a am ndam la. Maa ngi koy dagaan borom bi. Waaw, borom bi bu fekkee loolu mu gën, yal nañu ko suñu borom defal. Ndax làmb bu ñu soxla trop la, su waruñu ko mën a ñàkk.
Jaajëf mbokku téléspectateur yu Bantamba TV, tey champion bi lañ seet si woon. Ah, nee naa leen c'est un grand champion. Abou Ndiassé ndax buy bëre liy topp ci ginnaawam, li topp ci ginnaawam rek moo lay wan ne champion la.
Sama mag baa ngi nii.
Xale yi dañ ko bëgg, dañ ko gëm. Mais Abou, làmba gi noonu, jàppaatal bu baax, gëm ko te xam ni tey da ngay bëri ñu daan la, ginnaaw suba mën ngaa bëre daan. Te làmb bëri na ci, dafa bëri ay paq-paq, waaye làmb boo ko gëmee rek bëgg ci dara, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam mën nga cee am dara. Ñu ngi lay encouragé bu baax a baax, mais nag di féliciter Pape Ndoye ci ndam lu rëy li mu am.
Waaw, ndam lu rëy la.
Ndax champion la, ay ndaanaan rek ñoo ko dara keroog. Keroog Gris 2 ko indi, keroog amul woon droit perte combat boobu. Gris 2 moo ko indi keroog, Lac Rose ko indi keroog, Général la ko indi. Xam nga, et tant d'autres. Moo tax mënu woon ñàkk combat boobu noonu. Ñu ngi koy féliciter bu baax a baax a baax, di xaar yeneen combat yoo xamante ni combat amateur la, ndax gars yi dañuy bëgg loolu. Combat jànk la, combat bu mel ni diggante Pape Ndoye ak Abou Ndiassé, combat bu dootu fi am. Bantamba TV la mbokk yi, une télé une vision. Mënoo xoolal Ndakaaru gépp, mënoo leen gërëm.
Non, gërëmu moom, mais dama bëggoon wax ci maanaam ci làmb laay wax.
Waaw, kan?
Gis nga, làmb dafa am combat yoo xam ne boo ko tëggee rek, nit ñi dañuy ñëw. Damay conseillé waat promoteur yi. Di leen wax, gis nga, dafa am làmb yoom boo ko tëggee nit ñi dañ koy seetaan si.
Waaw, combat amateur.
Da ngay tëgg combat yoo xam ni Day nekk dër bi.
Combat jànk la.
Mais lépp ñu def ci xel mu sell ak fair play. Mais mënoo dem jël Abou Niass ak benn lii polo ko ak moom. Mu daan ko ñaan da ngay boole jàng. Man bu may jëlaat damay jël combat bu baax. Parce que loolu laa am, gëm-gëm boobu laa am.
Jaajëf mbokk yi, Bantamba TV, une télé une vision. Maam Cheikh suma caméraman, Pa Modou Mbaye le grand monteur finance bëm.
Kej kej.
Wuy ma Amina, madame Wan, madame Badji, bëgg naa leen. Seexu suma réalisateur, mafia bi yëpp maa ngi leen di bëggee. Ah, di bëggee nag Yaas, nee naa la yow mënoo ñàkk borom caare azir bu baax daat maquillé yi ak a mën a maquillé, daf may maquillé ma génn man mais yow da nga naas ci télé bi, man leen Yaas la de. Mais Aïda moom waxuma ay waxam ndax moo raw ko tër ak bëtër day dikkale. Gars yi, bëgg naa leen. Bantamba TV la, une télé une vision, one love.
Yes.
Lambaay yaa ngi lambaay, randu baa ngi ci mbul, maa jooja degen ma ca ngoonan lu rëy la, maa jara bak ñoo jara falal, ñoo jor sax yu takk, ñoo jara way te ñoo dim waagu ñaay.